Ñëwaat tuuti ci Bassirou Gueye, ci sortie bi mu def, li mu wax capitaine Touré, li mu sosal capitaine Touré. Nee na capitaine Touré gendarmerie moo ko dàq, maanaam moo ko libéré, parce que dañ jàpp ne xel mi nekk àndutul ak xelam. Bassirou moo wax loolu. Ma ne c'est faux, du dëgg. Ñiy jaar armée, ñiy jaar armée, ñiy jaar armée xam ne li ma wax. Ka nekk armée, ka fa jaar feebar du la dàqa. Baa fa feebaree duñ la dàqa, ak feebar baa mënta am nag duñ la dàqa, duñ la libéré. Au contraire, dañ laa téye, faj la ba nga wér, faj la ba nga di la saytu nag guddee bëccëg. Waaw, xam nga moom Bassirou Gueye dax ñëw génn gën a jaxase lépp, parce que den ne capitaine Touré den ko dàqa ndax li mu wax ci dossier bi na li ay tappale la, def liggéeyam comme ni mu ko waree, ngeen dàq ga. Léegi yow pour jéem a masque loolu nga ne gendarmerie ñoo ko arrêté, ñoo ko dàq parce que daa àndul ak xelam. Déedéet, maladie mentale moom nga bëgg a wax. Moo tax ma ne la armée ka fa nekk feebar duñ la dàq, déedéet, dañ laa sauvegarder ba pare faj la ba nga wér. Waaw, faj la ba nga wér. Kon li nga wax nii ci say coobare bopp la pour jéem a nëbb lële dàq bi nga xamante ne dàq nañ ko Sénégal yëpp di ko wax ndax di mu leeral dossier bi. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla gis na lépp te incha Allah dina àtte, donte ne mu ngi àtte sax. Waaye nag ku si nekk rek sa tour ba jotee di nga xam ne sa tour jot na, di nga wadda. Yéen ñëpp nag A ba Z, ça ne passera pas incha Allah.